Sénégal 7, bonjour ou bonsoir. Nuyu nañu leen, di leen dalal, di leen tatagal, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo suñuy programme, yéen suñuy mbokku internaute, yéen ñi nga xamante ne lépp lu lënt ci seen xel fii ngeen di daw si ngir am ci lu leen leer. Ndaje bi nag tuddee wuñ ko dara lu dul seen actu de la semaine, te duñu fi def dara lu dul càmbar ak faram fàcce li gën a fës ci actualité bi xew ci semaine bi. Dañu koy tàmbaleek rumeur wala coow wala tuuma bi ñu teg ci deru journaliste bu jigéen wala animatrice bu jigéen bu siw lool, nekk foofu ca TFM, di animé émission boobu tudd Kakatar, di wuyoo ci turu Yaa Awa Dieye. Ci fàttali, Yaa Awa tamit nekkoon na foofu ca 2STV. Rumeur boobu nag defu dara lu dul bokk ci mouvance su mariage yi am ci semaine bi. Mariage yooyu ñu ràññee ci bosu Amina Poté, ràññee ci tamit bosu kooku di wuyoo ci turu Aïda Samb, surtout Samba Diabaré Samb, doon tamit ak artiste. Loolu nag moo tax ba ñu yeewoo ñu gis site yu bari tiitaree ne Yaa Awa Dieye moomu may nañ ko boroom kër. Mu jaaxal ñu bari ndax tàmm nanu di ñu defal surprise, waaye bosu Yaa Awa Dieye doonoon na lu bette ndax nit ñi dañu ko xaarutoon. Waaye bi ñu toogee def lu mbóot, def suñuy pexe, ndax yéen ñi nga xamante ne yéenay suñuy téléspectateur, yéen ñi nga xamante ne la ñuy oowee suñuy internaute, tàmmal nanu leen information bu munti am la cay dëgg fii ngeen koy amee. Loolu nag moo waral ñu jël suñu temps, jël suñu téléphone, woote, jéem na noo jot Yaa Awa Dieye, antuwul, waaye ñu woo ñu jege Yaa Awa Dieye dëgg. Yaa Awa Dieye amul borom kër, ñooñu xamal ne Yaa Awa Dieye ab célibataire la ba léegi. Loolu nag jaaxal ñu, ñuy laajte ndax information jar na ñuy jël ab nit di ko tuumaal, wala sax information jar na ñuy jël nit di ko maye maye boo xam ne da koy bett, ndax leer nanu ne Yaa Awa Dieye wax ji ni mu leen bettee noonu la ko bettee. Waaye nag ñu ngi dalal seen xel, yéen suñuy internaute, yéen suñuy téléspectateur, coow lii dinañ leen ko toppal ba mu sës. Yaa Awa nag ñu ngi koy ñaanal borom kër bu baax. Ñu jàllaat ci beneen actualité muy l'affaire Cirque Noir. Ni tur bi noiré nag noonu la jëf jafa xale yi def noiré. Ñuy wax génn nañu semaine bi passé ci kaawu Leena Gueye, wax ci Leena lu nekk. Ñu jékki-jékki gis ay xale ya nga xamante ne wax nañu ne Mbuur lañu dëkk, ñu génnee benn teaseru série ba. Série ba nag defuñ fa dara lu dul ñii di sol ay silip, ñii di wane ay scène érotique yoo xamante ne gis nañu benn góor nekk ci kaw jigéen. Dem nañu sax bay wax ay kàddu yi nga xamante ne tegginewul ba di jaar ci digg ba, te tàmmuñu di ko gis fii ci Sénégal. Ñi mel ni Mame Matar Gueye tàmm nañoo xeex loolu, ñi mel ni waa ONG Jamra ak ànd sàmm jikko yi tàmm nanoo xeex lu mel noonu, waaye gis nañ ne day gën a bëri. Ka ca mel ni Fou Malade sax def na sortie moom di défendre artistes yi, défendrul xale yi, waaye nee na lii ñuy woowee censure bu mu tax ba lu waay def ñu dal ci kawam. Nañu bàyyi artistes yi ak seeni xel mu dal, nañu bàyyi artistes yi ak seen fit ak seen teeyub xel ñu mën a génnee li nekk ci ñoom. Loolu nag mooy ay waxi Fou Malade. Waaye ka ca mel ni Mame Matar Gueye génn na dal ci kaw xale yi, ka ca mel ni Adamo sax génn na dal ci kaw xale yi. Information yi ñu mujjee am mooy xale yooyu nekk ci Mbuur, police mu ngi leen di wër. Ñuy laajte nag ndax bëgg buzz jar na yenn yi, ndax bëgg siiw jar na def taatu neen tëdd ñu lay filmer, ah loo xamante ne bu ñu toogee fii ba ay ati ati at dinañ ko génne. Kon dinañ leen toppalaat information boobu di xool rek fan la wànnent di mujjee ki gëtam. Bi ñu jógee ci Cirque Noir tamit du ñu def dara lu dul jël roppalaan wala sax avion dem ba fële ci réewum Abidjan. Réewum Abidjan nag gis nañu benn festival bu ñu tuddee Coming to Abidjan, muy dajale ay artistes, ay kàngam yu rëy te nekk ci àdduna bi. Gis nañu Sénégal ñu am fa suñuy ñaari doom, Wally Ballago Seck ak Viviane, te ñu leen di ñaanal lépp lu nu fa def yàlla na doon seen muurlaay, te yàlla na nu taxawoo réew mi foofu ca Abidjan. Foofu ca Abidjan nag dafa am beneen xale bu jigéen doon ku siiw te nekk ci dëkk bi di wuyoo ci turu Adja Diallo, doonoon fi mannequin bu ñu ràññee lool.
Doon fi sax animatrice foofu nga xam ne foofu la ci 2STV. Moom nag ba mu demee ca Abidjan. D'après sunuy source, kii di Wally Ballago Seck ak kooku di Adja Diallo ñoo bokk hôtel bi ñu dal foofu ca Côte d'Ivoire. Hôtel bi nag mu ngi wuyoo ci turu Pullman, nekk foofu ca Abidjan. Adja Diallo daa yeewu dugal biir sinabam, lii la fa bind ne: "Love you mon amour à moi, ma vie, mon bonheur, dormir ci say bras, que du bonheur." Ba mu yeewoo nag, ndax am na rumeur yu bari yuy dox ci réew mi ne Wally Ballago Seck la doon waxal, ne moom mooy amouram, ñoom ñaar ñoo bokkoon néeg ba fanaan. Moo tax kooku di Adja Diallo génn di def yooyu noonu ci ab internetam. Ñu bari nag seen xel dem na ci kooku di Wally Ballago Seck, waaye Wally moom xam nañ ne yenn yi yëngalu ko. Kon ñu ngi koy ñaanal moom ak Viviane ñu teewal seen réew bu baax a baax a baax a baax te ñibbisiwaat fekk ñu fii ci jàmm. Bu ñu jógee Abidjan dañuy daaneel, bu ñuy daaneel nag dañuy dellusiwaat Dakar, jubali Grand Yoff. Grand Yoff nag benn veuve bu ngeen ko déggee mooy koo xam ne amoon na jëkkër waaye jëkkëram faatu, moom moo doon jéem a avorté. Avortement ba nag gannaaw ba ko benn copain am ëmbalee, muy wuyoo ci turu MTH Mendy. MTH Mendy moom amoon na jëkkër, jëkkër ji génn, mu am aw faram, faram wi ëmbal ko. Ba ko faram wi ëmbalee ba noppi, muy jéem a wër fu mu avorté, ñu jàpp ko ba tëj nañ ko 6 mois de prison. Loolu Grand Yoff la xewee. Lii moo doonoon actualité yi marqué semaine bi. Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen gërëm ci teewlu bi. Ñu ngi leen di wax ne Sénégal 7 nag du ñu def dara lu dul wëri information yu wër te wóor, di leen ko tegal yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo suñuy programme, yéen ñi nga xamante ne nee naa ko démb wooweetuñ leen ay internautes, ay téléspectateurs lañ leen di woowee. Li ko jar nag moo ko jar, ndax yéen ñu jaral loolu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen gërëm te di leen jox dig daje fin de semaine bii di ñëwaat ci seen actu de la semaine. Ba bàyyi, nekk leen ci jàmm.